Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek di leen ziar, tey nag ñoo ngi fii seet si fi nag, ni ñu koy waxee rek, le patron de Ndiaye Production, muy Fallou Ndiaye. Fekk fi nag si bërëbu liggéeykaayam, waaye nag dañoo fas yéene waxtaan rek li ñu fi andi muy làmb. Avant dara dañ koy nuyu, ziar ko, bàyyi mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Fallou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bokar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ci dalal bi ñu dalal tey. Vraiment di am mbégte tamit ci Lutte TV. Vraiment liggéey bi mu attambe di ko liggéey ak ñun, vraiment am nañ ci satisfaction. Gis nañ ne liggéey bi jaar na yoon, kontaan nañ ci bu baax. Di nuyu Bës, di nuyu Lamine, di nuyu Mohamed, di nuyu équipe Lutte TV yëpp.
Mu mel ni nag tey am na journée booy waajal muy diggante Ada Fass ak Tapha Mbeur. Combat la nag, combat espoir la, waaye combat bu bëri coow la. Fan ngeen toll ci waajtaay bi?
Waaw, actuellement nii mën nañ ne pare nañ 100%, pare nañ, ndax problème muy stade lañ amoon. Ndax ku ne xam na ne Iba Mar Diop bu ndaw bi, stade bi, boo xoolee lamb bi fam dimanche passé, gis nañ ne vraiment débordé woon na trop. Te gis nañ ne lamb ji ñuy organiser nii, bu ëppul boobu dayoo, mën nañ ne xaw nañoo tolloo dayoo wala mu ëpp ko dayoo, ndax mbëriñ tëgg la. Kon gis nañ ne tey bu fekkee dañoo ñëw Iba Mar pour concentrer wu ne forcément dañuy tëgg Iba Mar rek, mën naa andi bousculade, ay blessure mën na fa am, waa dara mën na fa am. Léegi bi ñu waxtaanee gars yi ak Cheikh Sarr mi nga xam ne moo géré loolu, waxtaan nañu ak waa stade bi, ñu jox ñu stade bu mag bi. Mais bi ñu ñëwee xool, gis nañ ne stade bi projecteur yi baaxul, ñu gis ne stade bi amul lumière, amul dara. Te it boo nawee luye ji ay turbine nuyoo yooyu yëpp di ko fa teg te am arène nationale, ñu ne pourquoi pas mën nañu yóbbu lamb bi arène nationale. Loolu moo waral tey ñoo di lamb bi nga xam ne mooy arène nationale pour xool nuñ ciy communiquer, nga xamante ne nii vraiment amateurs yi nañ kontaan, fans club yi nga xam ne ñëw nañ kontaan, te du am benn pression te du metti ci ñoom.
Mais pourquoi le choix de Iba Mar Diop? Parce que kaas ngeen arène nationale ba am arène nationale boo xamante ni tey yaakaar naa ne macha Allah, donte sax seeraay bi la ñuy doon kaas, mais léegi gis nañ ne wàññi nañ prix bi.
Waaw, bi nga gisee ñu war a yóbbu làmb ji Iba Mar Diop, mooy Covid lañ nekkoon. Ñu gisoon ne arène nationale feesoon na, dadi jeexoon na, te combat yooyu dafa impacté woon ci Covid bi. Ci lañ ñaane woon ministre pour mu yóbbil ñu Iba Mar, pour ñu jël yenn combat yóbbu ko Iba Mar. Léegi nag combat bi dafa bokkoon ci ñu régularisé woon Iba Mar. Tey même soo ñëwaatee demande, il faut nga yóbbuwaat ko Iba Mar, ndax contrat yi nga lii ak mbër yi, loolu moo ci nekkoon. Léegi moo waral ñu bañ a tooñ benn mbër, ñu ne nañu yóbbuwaat làmb ji Iba Mar gam nekkoon. Mais nag mbër yi actuellement seen biir seen bopp xam nañ ne làmb ji xajatu Iba Mar, franchement parler, ñoom seen bopp, ndax dèjà lii bi mu xewee, ku ne ñu woo la, bi ñu la wooyee da nga ne ma Iba Mar moo gën, nañ ko def Iba Mar, ndax dañu leen même bu leen arène nationale moo gën, ndax dañu ne leen même su leen neexee ñu yóbbu ko samedi le 30. Ñu gis ne ñoom dimanche bi moo leen gënal Iba Mar. Ñaari mbër yëpp ñu waxtaan ci, muy Tapha Mbeur, muy Ada Fass ak yeneen xale ci bëre yëpp, ñu rafetlu ko bu baax, wax ne ñoom annulation la ñuy bañ, mais bu ñu amee arène nationale benn la ci ñoom comme ni Iba Mar. Kon yaakaar naa lamb ji léegi arène nationale lay nekk le 31, sam dimanche bi di ñëw. Amul changement, dara newu ci, stade bi lañ changé. Le 31 incha Allah ñu ñëw arène nationale def ko comme niñ ko waa defee.
Mais ñaari mbëri nag, yaakaar naa ne ñoom ñaar macha Allah, ñaari xale la, ñaari ndaanaan yoon. Ku si nekk tey boo jógee ab mbooloo mooy topp si yow. Côté sécurité, parce que gis nañ ne combat bi passé, lamb bi passé, bëri na dégénération.
Waaw, loolu nag Yàlla xam ne ci lañ gën a xalaat. Suñu frère Assane, même démb ñu ngi woon réunion ak moom ak Pape Abdou Fall, ñoom ñëpp ay Malick Thiandoum, vraiment di waxtaan ci li ak Bamba Fall, maire de la Médina, pour rek loolu, pour xool nan la ñuy def ba nga xam ne lamb nañ ko moo def foo xam te ni problème du am, te vraiment du saturé comme lamb dimanche bi. Dinañ ko mën a def noo xam te ni du am violence, du am dara. Dinañ fexe ba lamb ji nekk lamb joo xam te ni amateur yi ku ñëw sa xol na seeta di nga kontaan, ndax ñaari mbër yi actuellement seen dayoo moo toll foofu, te lamb ji tamit ñi ci nekk jaay nañ ko ba lamb ji toll foofu. Kon yaakaar naa lamb la joo xamante ne ni amuñu luñ ciy tiit pour benn stade. Moo tax bi ñu affaire yi xewee, ñu ne nañ ko yóbbu ay ba arène nationale sans pression, sans problème. Mais nag bokkaat dañuy gërëm ku mel ni Bamba Fall, maire de la Médina, ndax mérito na liñ ko jox muy maire de la Médina. Ndax bu fekkee da ngaa nekk sa commune, nga gis xew-xew am, nga woo ñaari promoteur yëpp, muy promoteur bi tëgg soirée bi ak promoteur bi tëgg lamb yi, nga woo leen sa maire yi, ñu ñëw, nga toog wax ak ñoom, dalal leen, ku ci ne nga ne ko imposé wu ma la, forcé wu ma la, dama lay ñaan. Yaakaar naa autorité noonu lay doxee. Kon Bamba Fall man ne autorité dëgg la, te it waa Médina nañ bàyyi xel ci Bamba Fall, ndax jàmbaar la. Loolu doyul, mu génne ay moyens yu takku jàppale ñu ko ci làmb ji, ne lii maa ko jëndal waa Médina ay billets pour ñëw stade arène nationale, pour ñëw soutenir si Fallou Ndiaye. Kon yaakaar naa vraiment te bii mooy c'est la première fois ñu gisante, mësuñoo gisante, xamante ñu, mësuñoo déggante. Mais bi mu yëgee yëf yi, dafa woo ku mel ni Pa Abdou Fall, waxtaan ak ñoom, ñu xool nuñ def ba daje. Pa Abdou Fall lu ne daj na ko ci vraiment, moom it sonn ci lool, def ci jéego yu ne. Mais daal dañu neen Yàlla moo tuddoon ne làmb ji arène nationale lay am. Kon na ñëpp xam ne làmb ji arène nationale lay am, ñëpp ñaanal ñu ci rek, incha Allah mu am réussite totale, benn violence bañ fa am, benn luy déborder bañ fa am.
Mais est-ce que lamb ji tey mën nañ ci xaarandi côté ambiance? Parce que gis nañ léegi gars yi léegi lamb yi léegi day rax léegi. Gis nañ am lamb ji passé, ambiance bi fa amoon tey. Est-ce que mën nañu xaarandi tey journée Fallou Ndiaye tey mu am ambiance? Parce que gis nañ ne amateur yu bëri tey bëri bi da leen si soxal, waaye ambiance bi da leen si soxal.
Waaw, loolu nag moom boo xoolee Bokar, ñu ngi woon ci bu baax, ndax déjà dañ doon calculer ne dañuy indi sax benn podium, invité ay artistes ñu ñëw def playback. Vraiment artistes yi ñëw, ñu organiser fa genre concert, lépp lañ ko doon prévoir. Mais xam nga nag, bala nga naan naam da nga fay nekk, ndax comme ñu ngi woon ci pression stade, amoon ay problème yoo xam te ni ci stade la fu ñuy tëggee Iba Mar wala ren wala feneen, taluñu woon sax yooyu. Mais nag finalement comme pare nañ ci stade bi ba confirmé nañ arène nationale, à partir d'aujourd'hui incha Allah dinañ jéem a xool Momo Ngom, bu fekkee dimanche tëggalul kenn ak beneen femme bi ñëwoon ci Assane Ndiaye, Ndeye Fatou, ñu xool nan la ñuy def ba nga xam te ne incha Allah rabbi dimanche nañ leen mën a xaar stade Iba Mar Diop. Ndax dèjà dee tey wala dee demee incha Allah dañ taxaw xool na leen contacter ba mën leen am ñoom ñaar pour ñëw arène nationale pour ñu gérer spectacle bi bu neexee Yàlla.
Bu ñu gérer spectacle bi, ñaari mbër yi bëggoon nañ leen am, waaye dafa mel ne ñoom ñaar ñëpp ni nga ko waxee dañoo génn.
Waaw, ñaari mbër yi dañoo génn. Aada boo xoolee mu ngi doog a ñëw, ndax boo fàtt ne tey la open press am, mu ngi noonu di waajal pour open press bi, fa la gars yi jëm nii sax. Ah, Tapha Mbeur dafa bougé, mais am nañ yàqin ne ci fii ci kanam su fekkee disponible nañ def la tout incha Allah ba am kenn ci ñoom wala ñu am ñaar ñëpp bu neexee Yàlla incha Allah.
Kon daal rendez-vous bi daal arène nationale la le 31 incha Allah.
Incha Allah dimanche le 31 mooy dimanche bi ñu jëm arène nationale ci combat Tapha Mbeur Ada Fass, Mor Kankang boo yëmbal, ka nga xam ne mooy armée bu ngéwél Hercule ak yenn espoir yi ciy xew incha Allah. Rendez-vous bi dimanche la arène nationale bu neexee Yàlla.
Combat espoir bi tam dama ko faatoon, mais combat bu neex la macha Allah.
Waaw, mais noonu la, waa Ndiaye production toujours dañuy innover, dañuy jéem a xool ay mbër yu espoir yoo xam ne dañuy jéem ñu jël leen gën a pousse pour gën leen a jàppale pour ñu gën a dem. Ndax tey ñun suñu objectif Bokar mooy chaque année wala chaque 2 ans ñu génne benn champion xam ne Sénégal yëpp la koy xam wala Sénégal yëpp dañu koy coow, ndax loolu mooy làmb. Tey boo ñekkee obtenir da ngay tëgg làmb, war nga mën a marqué sa empreinte. Ni nga koy marqué nag mooy chaque année wala chaque 2 ans nga génne benn champion xam ne nii Sénégal gépp ñooy gis champion, Sénégal gépp ñooy xam champion boobu.
Daaw gis nañ la nga dugg si lutte simple bi, vraiment béy si sawar lool, dem fi sax ba Gambie, vraiment organiser fi lutte simple tey pour ngir rek bëggal amateur. Mu mel ne tey Fallou Ndiaye si li neex amateur yi à chaque fois si lay dox. Est-ce que ren mën nañ xaarandi nga ñëw waaw labaliwaat?
Waaw, fi may wax ak yow nii président Bira Sène moom may woo noonu. Ñu am benn partenaire, suñu xarit boo xamante ni dafay ñëw ci làmb simple, ñu koy accompagner di ko jàppale. Incha Allahu rabbi mois de février dañ teg mise boo xam ne ni 15 millions lay nekk. 15 millions ci lañ nekk dèjà nii. Su ma jógee fii ci yow CNG laa jëm pour ñu jàppale ji ko, jëndal ko licence, jàppale ko ci activités yi mu war a def yëpp pour rek incha Allahu rabbi làmb ji mën a dem. Kon xam nga ne ñun duñ bàyyi lutte simple.
Ñooñu ñëw nañu ak doole de 15 millions.
Ah non, mais làmb ku yokku rek yaa wàññee, te ñun daakaar dañoo war a woo ko. Te jàpp naa ne bépp promoteur buy ñëw seet si Fallou Ndiaye pour waxtaan ak moom ci expérience am ak idéem yu baax, vraiment du la jàpp, du la def lu conseil la ci lim xam, jàppale la ci lim xam. Mais ñoom seen objectif mooy yóbbu làmb ba mise su 50 millions, ndax seen objectif boobu ñu jógee ci 15 millions ñu ngi jëm ci 25 millions. Teewul nag ñun ñu ngi leen di jàppale, di leen accompagner ci communication, ci promotion, ci wàllu promoteur, ci wàllu lépp nañ leen accompagner. Teewul na seen label la ñuy yor, jënd seen licence, gérer seen bopp seen ay activité. Mais incha Allah jàppal ne daal lépp ñun la, te nañ ko doxal ba nga xam te ni incha Allah.
Ah Fallou 15 millions du neex a gérer de.
Waaw non, bu neexee Yàlla ak yonent bi Bokar, lundi wala balaa lundi di nga géeg annonce bi. Lutte TV am na ci part bu rëy, ndax incha Allah dinañ ñëw ci buzz, ñu waxtaan, ñu xool ci communication bi nañ la ciy jàppee, ñu liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ndax nag dañoo bëgg Bokar ngeen jàpp ci làmb ji incha Allah arène nationale fees dell, champion yëpp ñëw, vraiment ñu dekkalaat avec lutte simple, dekkalaat làmb cosaan, ndax lutte sans frappe dafay làmb cosaan, te làmb la wax ne ñun ñoo ko waa dekkal, ñun ñoo ko waa jàppale. Te it ñun ñu ngi ciy xalaat incha Allahu rabbi dinañ ñëwaat comme ni ñu defoon daaw. Dèjà nii bu làmb ji ubbee nii, bu ñu biwaatee dinañ jël ñaari date yoo xam ne arène nationale la pour lutte simple. Mise yi na dem ba 5 millions, 6 millions ba 7 millions ci kàttanu Yàlla. Ndax nag ñun xamuñu ñu ci lu ndaw, dañoo war chaque jour rek ñuy yokk, waaye waruñuy wàññi. Waaw non, looloo ñu war sax te mooy suñu cër ci làmb.
Kon maa ngi lay bëggee.
Kontaan nañ bokk.
Wax li ngay tàggatoo rek.
Waa am mbégte ci ñëpp, kontaan ci ñëpp, surtout presse bi, surtout amateurs yi, surtout diaspora bi, ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen wax ne lamb ji nag PPV la, seen affiche.com lay daw. Bu dee Sénégal 1000 francs la, bu dee diaspora bi 5 euros 90 la. Yaakaar naa léegi am na ay jumtuwaay yu xarañ yoo xam ne teg nañ ko. Da ngay scanner rek sa téléphone, ngay photo scanner rek mu yóbbu la ci lien bi directement, ñu wax la ni ngay jëndee sa code, nga jënd sa code 1000 francs bu dee Sénégal. Bu dee diaspora bi nag, comme ni ko bës di waxee, ku ne mën ngaa jënd sa carte bancaire wala sa kii PayPal, xaw ma nu mu koy waxee noonu, ak yëpp daal yoo xam ne ay jumtuwaay la pour jënd lamb ji ci diaspora bi. Simple na, te waa diaspora bi xam nañ seen affiche.com, xam nañ ne léppam Ci yoon la koy teg te qualité image yi baax na, son bi dina baax. Ñu ngi leen jox rendez-vous daal dimanche, incha Allahu rabbi, le 31 octobre, muy dimanche bi ñu jëm, stade Iba Mar Diop.
Ñoo ngi lay jaajëf.
National.
Arène nationale.